Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Maîtresse d'un homme marié, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag mooy fi nga xamante ne Biram mu ngi wax ne famille dëgg mën na di am problème waaye du mës a tas. Fii nag daf ñuy pousser ñu xoolaat lan mooy famille dëgg. Pour man nag, ci vraie famille ngay gis ay nit yu ragalul waxante dëgg, ay nit yu wute gis-gis wala bëgg-bëgg mais di comprendrante, mais surtout ay nit yu yéenantewul safaan, bëggante dëgg. Boo amee seetlu tuuti nag, di nga gis ne entre Lalla et Cheikh, mbir yi ñu fi lim jeexul ci seen diggante. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm ànduma ci benn yoon, ndax yaayu Biram mu ngi expliquer ni bëggul Jalika ak Biram àndaat, ndax papaay Jalika du ku baax te siifkat bu mag la. Bu ñu fàtte ni nit ku nekk mën na tànnal boppam ay mbir yu bari, waaye nag munoo tànn ñi la war a jur. Kon nag way jur bu nekkul référence warul tax nga bonal kenn. Nit baax na fi ba ñëpp seedeel ko ko, doomam ñëw dëng ba jaaxal ñëpp. Kon nag bu mu jaaxal kenn bu nit amee way jur bu matul kilifa, waaye moom ci boppam tegu ci yoon. Pour gàttal, dañuy wax rek ni nit bala ngay wax ci moom ba di ko bonal, na fekk ne jàng nga ko bu baax ab diir. Beneen partie bi ñu jëm nag dafay wone benn mbir bu ñu manqué trop, muy mën a motiver nit ci moment de faiblesse am. Ñun dañoo tàmm nit bu nekkee ci problème ñu ñëw jooyal la, won la ne dañoo triste, bañ a contrôler suñu bopp bay xaabaabal. Alors que am na fu sa xarit di toll wala sa dëkkandoo wala keneen ku mu mënti doon, kàddu yu ndaw yi nga koy wax pour dooleel ko wala pour dëgërloo ko mooy gën fuuf. Nit daal nitay garabam, ci kaw mu xam ban doxalin la war a am ci bépp xew-xew. Fi ñuy jeexalee nag dafay wone li tax problème di yomb am, ndax ñaari nit yuy wax, ku ci nekk di yuuxu, kenn amul xelu dal, bés xolam jéem a naxante mooy waral yii. Kon nag heure bu coow bariwee, bàyyil xel que ni du à chaque fois coow moo koy régler. Genre mbir yi nag ci la nit yi di rawante. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.